Kaw nit ñi. 9 ans de Macky Sall, li fi am musul am ci Sénégal. Ñaata adversaire la tëj? Ñaata adversaire la faagagal? Loolu ba kañ? Loolu nag la ñu mënatul nangooti. Te nag lii mu def, dañ koy tuddee ci tubaab haute trahison. Haute trahison mooy wor bi gën a rëy ci wor yi mën a am, ndax moom biñ ko falee dafa teg loxoom ci suñu constitution, daal di waat ne waat naa ni dinaa respecter constitution bi. Lii mu def du respecter constitution bi. Dinaa nekk au service des Sénégalais. Lii mu def du nekk au service des Sénégalais. Ku dem ba yow dong nga wéet ak sa peuple, nga wéet yow kun fi nga nekk ak sa juróomi nit, sa peuple nekk en face de toi, nga am sañ-sañu yónni sa ministre bu immature mu ne peuple boobu yépp ay terroristes lañu, peuple boobu yépp dafa am ay intérêts yu ne seen gannaaw di leen financer. Ndaw ñii dañoo mës a gis ku leen financer. Taxaw saaga sa peuple ñépp ñépp, wéet yow dong sa palais. Tey soo demee ville, soo ko fekkee foofu moom dong ak palais cundum, peuple bi yëpp nekk fii. Su dul woon militaire ak armée bu nekk suñu diggante, tey jii kenn du kenn ay bagages am dañ koy fa. Loolu foog ngeen ni mooy haute trahison, parce que liñ ko joxoon ci ay moyens du woon pour muy comploter contre des adversaires politiques. Dama wax tey, ñu ne ma contrôle judiciaire waratoo wax ci dossier bi. Ma ne juge bi bu ngeen ci waxee ma wax ci, ndax saa su ne dossier amoon na fi, dossier Khalifa Sall gis nañ ko, dossier Karim wax na. Su ngeen dégloo nit à 8 heures, à 9 heures yéen a koy jox seen benn journaliste mu ne les secrets de l'audition. Su ngeen ci waxee dinaa ci wax, ndax man kenn du ma tënk. Waaye damay gaaral Sénégalais yi, wallahi dama ko waat, wallahi lañ ma tuumal bu amoon du ma nangu benn Sénégalais am xoosu xoosu, waxuma laa bakkan di ci rot, parce que bu boobaa du ma yem ci lañ ma def rek kese, mais damay doon criminel. Kon ñii fi faatu tey yépp man maa leen faat. Loolu duma ko nangu sama kanam borom. Responsabilité Macky Sall ak comploteur am. Ba tax nag ñu ne ab président de la République am na loo xam ne du sa sañ-sañ. Amul président de la République boo xam ne war naa féewale peuple am, di boole nit ñi ñu jàmmarloo, di xuloo wala di xeex. Amul président de la République boo xam ne war naa gouverner ci li tubaab di wax haine, ci soxor, ci bañ nit, parce que àndul ak yow rek nee na d'accord ak yow, nga ne kii tey ma faagaagal ko. Loolu du président de la République.